Maaleykum Sénégal, àdduna ñiy bàyyi xel seen site bi di Kewel Info. Comme ni ko defee rek, di leen toppal champion yi nga xam te ne bi ñoo bokk ca làmb, war a am bis te war ko wane, war a bëre. Moom lañ seet si tey. Ñu ngi seet si fii kenn koo xam te ne bi dafa war a bëre le 9, muy Modou Dia. Ñu ngi ko fekk fii ci nag Wakaam, mi ngi liggéey ci salle bi. Ñu gis lim liggéey di préparer digganteem ak Kéwel, mu war a am le 9 foofu ci stade Iba Mar Diop. Moom la ñu fas yéene waxtaanal, xool nan la préparé combat bi ak fan la toll fi mu toll nii. Aca mbër, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Thier.
Si loo nekk?
Sant bu baax, alhamdulilah, nekk si waajtaay di waajal suñu bés le 9 juin. Di ñaan Yàlla suñu borom jox ñu si ndam.
Avant tout, Modou Dia, gars yi dañu ko namoon. Modou Dia, ci lu mu nekkoon?
Waaw, maa leen raw. Daaw jéeg laa mujjee bëree le 9 mai, man ak Gamou Gueye. Saison bi stop, ma amoon ay combat, mais combat yi dafa yàqu quoi, looloo tax daaw bëree ma. Ren ji combat bi teel na taxaw, mais soit promoteur bi mooy mu yóbbu ko ba après le mois du Ramadan, le 9 juin, ñu ngi koy waajal daal.
Avant loolu, yaa ngi jëm ci wàccaay, nekk ci mois de Ramadan. Modou Dia ak koor gi, nan la ko dundee? Day woor wala wóorul?
Waaw, maa ngi woor moom, maa ngi woor, maa ngi entraîné, parce que li ko jar ak a jar daal.
Mais naka ngay wooree di préparer combat bu am solo, am importance sa carrière? Nu muy demee entraînement bi?
Waaw, xam nga kii, koor gi priorité la quoi. Kon donc man loolu dama ko jiital ba pare. Bon, lii combat bi buñ parewul woon ba mois bi moom dootuñu pare, parce que combat bu taxaw mois de septembre ba tey yàgg na quoi. Kon donc un mois yi ay jekka-jekkal la rek, mais waaj nañ ko bu yàgg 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 sax.
Mais entraînement bi, ni muy demee ak weeru koor bi, dina am changement wala du am changement?
Non, gisuma si changement de. Ak Kanté moom fii dara seddul moom, toujours c'est même rythme bi quoi.
Li nga doon liggéey avant koor mu ngay liggéey actuellement nii?
Est-ce que du le plus sax? Waaw, metti na trop, mais nag bon, làmba noonu la quoi. Ku bëgg dara def dara.
Yaa ngi jëm ci combat am solo sa diggante Kéwel. Adversaire bi, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, comme nii rek xamu làmba quoi. Comme ni ko nit ñi xamee noonu laa ko xamee quoi.
Nga jógee ci défaite, def année blanche, war a ñëwaat, war a signer grand retour, am booy bu weex xat muy Kéwel. Ñu gis mu nekk ci dynamique de victoire. Modou Dia, combat boobu du nekk pression su moom?
Non, manul nekk pression, parce que tey lu mu def rek moom def naa loolu ba romb ko. Xëy na am ñaari làmba yu ma ñàkk moo waral sax tey may bëre ak moom, mais bon, du amul dara loo xam ne nii am dans bàyyi naa ko xel si moom quoi. Gisuma loolu.
Amul dara loo ko bàyyi xel, loo ko sóoraale?
Non, wax dëgg Yàlla, gisuma dara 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 ma koy bàyyi xel. Seetaan naa nag interview bi mu def, muy wax rek, mais bon, làmb moom noonu la quoi, loolu la baaxoo.
Mais sa diggante Kéwel lan la? Da ngeen am fa leen jaar wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que coow li xaw na bari tuuti, kii daf may daw, kii daf may moytu. Nu mu demee noonu?
Kéwél de, wax dëgg Yàlla, dégg naa mu naan ay sax laajuma, mais moom si see laaj na ma laajuma yëpp, moom xëy na moom moo ko xam quoi. Mais ñun ñaar bu ñu xoolee suñu combat nu mu taxawee, xam nañ ne man maa def retour pour bëre ak moom. Champion la ndëkk def retour bi, c'est pas que dama arrière, non non non, dafa prouver ba ñëw ma jël ko, parce que amoon naa combat boo xamante ne moo gënoon a logique avant moom, mais bii de combat boobu demee ba trouvé wuñu si accord bu normal, si laa bàyyi ko ñëw bëre ak moom. Moom de Kéwél, waxoon naa ko Xaadim bi ma introsé si Ibamar, nee naa ko ñi ko dee dañ kaa nax. Xam nga muy wax naan ay kenn liiw maa man maa jël amal may yooyu.
Da nga jàpp nañ ko dee yow?
Bon, li ko jëlloo combat bi mooy lañ ko dee rek.
Non, loolu du question dee sax, mais dafa xam ne yow da nga.
Dégg naa aussi muy wax naan kay kii kenn du leen jam naani, parce que xaw ma wuli de ak xaw ma kan ak kan.
Combat su ma juumalee day mel ni sa revanche la.
Loolu ça n'engage que ñoom. Man sama combat ak moom la, te kenn du man dama koy jam sangu ji magum naani. Voilà.
Koy jam sangu ji.
Magum naani. Voilà.
Ndeysaan.
Te Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekke rek.
Mais sa combat Kéwel ci la lay jeexee, ci bëre wala ci xeex?
Si kattanu Yàlla, li ma bëgg mooy bu arbitre soufflé loolu jeexal ko.
Mu xeex.
Waaw. Lu mu bëgg rek moom si moom lay def, mais wóor na ma ne moom li ma ko waxoon rek, ndaanaan la, kenn du ko werante, mais fi bosam yam fa la sama bos tàmbalee dem. Bépp qualité bi mu am, am naa de triple. Kon donc Yàlla ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm daal ak tal ak fekkee.
Yàlla may ñu fekk ak tal. Mais combat bi nga xam te moom ngay bëree, ndax doo ñëw di bëre wala ak pression?
Mukk si.
Ci li nga jógee, ndax da ngaa bokkul ci làmb te da nga jékki-jékki def benn recul bu xaw a ndaw.
Mukk si àdduna. Recul boobu nag li tubaab naa il faut reculer pour mieux sauter, loolu laa si jàngat. Dama ñëw bëre ak maam Pambaay daan ka, exagéré, bëre ak Mambal la mu daan ma. Ma ñëw sama combat ak Malaw Seras, ma ñàkk ko. Ma ñëw gël Gàmmu Gay, Yàlla defal ma si ndam. Kon donc kii confirmation la baa, Yàlla baax na daal.
Mais Kéwel mi ngi ci dynamique am solo de.
Waaw, mais série de victoire la nekk, mais nag des victoires avec la manière. Moom ñi mu bëreel ñëpp soxoruma quoi, mais Ndongolo moo daan boppam, Kolifay 2 moo daan boppam.
Non,
Aliou Mané daanu ko.
Kon donc la mooy ay victoire am?
Non, Modja dafa daan ay jël leer na.
Nan la leen daane? Kii moo ñaar ñëpp ñoo doon def action daanu.
Dafa duma Coly Faye ba Coly Faye perd équilibre.
Non, Coly Faye ko doon dàq ak placage, mu wéeru ko mu daanu. Beneen bi si des kal la Ndongolo daf ko doon fàq, mu wéeru ko mu daanu. Aliou Mané daanu ko. Waaw, kan la daanaat?
Kon yow daal da nga jàpp ne wala da cay dal nii quoi.
Non, xam nga làmb booy daan, gis nga làmb booy daan. Wallaahi day yomb si yow sax, te ku si ne xam nga ki la man. Te nag nangu dogal. Ah na xam mbër mu nekk xam ki la man nga nangul ko ko, day wàññi say defet. Voilà, mais le 9 juin naa ko muri mu comprendre.
Léegi wàccaay bi pare nga ci wala qu'est-ce qu'il y a?
Alhamdulilahi rabbil alamin, di oo sama ay mbokk, di leen wax ne amuma ñu dul ñoom. Li ka daggee njar mburin, njar tijaan, tund jandeer bi yëpp, ak waa Yoof gi nga xam ne ñoom laa am. Bu ma amee ndam, Yoof moo am ndam, bu ma ñàkkee ndam, Yoof moo ñàkk ndam, ak waa Wakaam fi may entraîné, ak waa Ngor, di oo waa Morolan yëpp, waa Kër Ndiob, waa Kër Baaba, waa Tiwaawan yëpp, rawatina rek ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, muy ahlul kunti, li ko dagge Algérie ba Égypte, Tunisie ba Maroc, Guyette, Sanc Mbuuna, Ndenk, Ndànk, Walaata, Ndeer, ba Mauritanie, ba Ndiassane, kër Cheikh bu Mouhamad Kunte bi nga xam ne mooy sama wasila Thier.
Mais Modja, yow da ngaa dem ba foofu yëpp ay Algérie?
Non, demuma foofu yëpp, mais sama ay sëriñ ñu ngi fa.
Ñu la ñaanal ci combat bi.
Wallahi lazim. Voilà, lamb nag Yàlla moo xam kiy daan, mais fépp fu ma tudd, tudd ma ko pour xumbal wala pour nappe de. Wallahi maa ngi déggante ñoom, ñu ngi may ñaanal, te liñ may wax maa ngi koy def, maa ngi gis ay affaire. Yàlla nag baax na, Yàlla nañ Yàlla may tal ak fekke ba jour ba, incha Allah.
Le 9, looy wax promoteur bi Fallou Ndiaye?
Le 9, di wax promoteur bi mu teel a ubbi buntu yi rek, di lancer appel si sama ay supporters yëpp ak fépp fu ñu nekk, ñu teel a ñëw en masse et puis ñu def ko si discipline quoi. Parce que xam nga keroog suñu face à face bi, kéwal li mu doon def noonu dafay influencer quoi, te influence baaxul. Xëy na moom daf koy def pour neexal, mais mu ngi gis ténor yu mag yi di koy def, mais c'est pas comme ça. Du loolu di yuuxu di ma indil ay problème, man ma koy indil ay problème, loolu dafay yéeg ba si supporters yi.
Mais loolu lamb, loolu mooy jaay lamb rek, mais taxul mu dépassé la dépassé boo xamante ne.
Waaw, loolu mooy jaay lamb, mais li ñuy waxante man ak moom, supporters yi xamuñu ko. Kon donc est-ce que ñun niñ koy jaayee, ñoom duñ ko dëggal ñoom? Xam nga moom bu si paree, pare na si. Voilà, man aussi ma si paree, pare na si, mais ñi si kaw, est-ce que dinañ si pare? Kon donc nañ ko teg si yoon rek. Yeah.
Acca, boo amee loo koy wax, mu ngi lay seetaan, loo koy wax?
Li ma koy wax daal mooy mu waaj comme ni mu doon waaje, ànd ak ay mbokkam, ma ànd ak sama mbokk tam, ma waxal, ma xamal ko benn affaire: Bawol Bawol ëpp ma fa ay supporters de.
Da nga fa am ay supporters.
Parce que Bawol Bawol dañoo bëgg ndaanaan, te man super ndaanaan la.